Ousmane Ndiaye.
Dal leen nag jàmm, yéen mbokk yi Wolof Pub TV. Ñu ñëwaat ak yéen nag ci xibaar bu tiis bi nga xamante ne rek daal dinay wàcc ci ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci wàllu justice fii ci Sénégal. Ñoom nag am nañu naqar wu rëy rëy, ndax ki nga xamante ne moom moo fi nekkoon juge, nekkoon fi premier président chambre criminelle bu Ndakaaru, ñu koy wax nag Massamba Sène, moom moo daal di rek wuy ji boromam. Site bi di Dakaractu moom moo ñu ko daal di rek xamal. Mu mel na kon démb ci talaata ji da daal di rek noppalu. Li nga xamante ne moom moo di levée du corps nag, amal nañ ko tey jile foofu ca hôpital bu Fann. Wolof Pub TV ak mbokku internetam yépp nag ñu ngi bokk maase di jaal mbokk mi nga xamante ne moom moo fi dëddu, di ko jaal nag mbokkam yi, di ko ñaanal yan naka Yàlla xare njëgal. Wolof Pub TV ak mbokku internetam yépp nag ñu ngi bokk maase di jaal mbokk mi nga xamante ne moom moo fi dëddu, di ko jaal nag mbokkam yi, di ko ñaanal yan naka Yàlla xare njëgal.